Kan ngeen ciy jël?
Mais am na njarndéem.
Ban mooy njarndéem bi?
Ah, Balla mi ñëpp bëgg.
Balla diis na.
Ah.
Diis na ci yéen.
Kenn diisul. La segam la de diisul, kan mooy diis? Yow keroog tàkkusaan bi dara ump la ci, dara diisu fi.
Kontaan naa ci yow. Ah, Ali mon ami, Ali Amina Fassane. Doom nday borom Gambi.
Waaw Lamine.
Léegi de moom ña Waaw Pimpi.
Visité naa journaliste yëpp. Mais yow laa xamul ni mu lay def.
Sama xarit nga.
Loolu am.
Dama laa bëgg.
Maa la gën a bëgg.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Naka entraînement yi?
Non, instant bi moom entraîné moom.
Da nga am blessure?
Non.
Da nga am lu lay métti?
Non, amul lu may métti, damay am koo waaw loo xamante daal du lu ñuy mën a wax daal. Waaw, sama yaay dafa feebar. Comprendre waaw, àndul ak entraînement. Bu ma xëyee maa koy yóbbu, bu bëggee tëdd maa koy yëkkati tëral ko, su bëggee toog maa koy yëkkati toogal ko. Waaw, loolu àndul ak entraînement. Mais xam naa incha allah fan yii rek ma commencé waat bu soobee Yàlla, waaw.
Sa combat ak Double Moteur dañ ko pousse wala boobu pousse ñu ko?
Ah.
Parce que grand combat bi pousse nañ ko pour le 30 juin.
Waaw, loolu la ma Max Mbargane wax, nee nañ sa combat yaag Double Moteur dañ ko pousse ba le 30 juin. Voilà, après nag information ba lañ ci am, mais dara ngëneel la rek, parce que pare wuñu woon sax pour bëre le 7 janvier wallaahi. Waaw, parce que ku entraîné mooy bëre, ku entraîné wul mënoo bëre. Waaw, comme yóbbu nañ ko le 30 juin, waaw, ñu ngi waajal sunu ñu lay préparé ñu nag suñuy mbokk rek incha allah.
Kon léegi nga dugg ci préparation bi, ñu ngi ñaanal maire bi mu tane bu baax a baax a baax, wér wér.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, incha allah.
Kontaan ci yow. Yile borom dal 31.
Waaw, noonu la demee.
30 30 wala 31?
31 décembre.
Yile borom le 31 décembre, yile nag gars yi ne nañ bi ba am nga combat de.
Waaw, mais lamb lamb la rek. Lamb yëpp lamb la quoi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mooy ñu si ndam lu sedd guy rek incha allah.
Mais yaa ngi ci wàccaay bi?
Waaw, pare nañ si lépp. Pare nañ si lépp incha allah rabbi.
Pare ngeen ci lépp.
Pare nañ si lépp.
Xeex ak bëre.
Si lépp.
Noo gisee Abou Ndiassé?
Abu waaw, liggéey na li mu war a liggéey, def na li mu war a def. Lu si des moom dañuy tàllal loxo suñu borom rek. Ñaan ko pour mu may ñu ndam lu sedd guy incha allah rabbi.
Jërëjëf.
Jaajëf Lamine.
Taqee.
Lamine, bëgg naa la.
Ci loo ne?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Mais Taqee gaan gëj nga am combat, nu mu demee noonu?
Waaye loolu laa xamul, gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre. Waaw, instant doole man maa ngi déglu sama papa Fëgale rek. Lu mu ne noonu la noonu la. Waaw, man maa ngi ci ginnaawam.
Fëgale day yàq combat.
Waaw, mais man moom maa ngi ci ginnaawam ndax mënoo da ngay am kilifa quoi, àdduna doo si nekkee da ngay am kilifa. Waaw, te mooy sama kilifa. Loolu lu ma def loolu dama koy def. Waaw, ndax day sonn si man.
Kon noonu la demee. Si tàngi na la ci jumikaay bi. Si tàngi na la ci jumikaay bi. Noonu la demee. Eh mon ami. Ci loo ne?
Naka la?
Ana naa bu ndaw. Dégg naa mu ngi ci dëkk bi.
Waaw.
Mu ngi lay sonal.
Waaw, noonu la mooy yoon.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa si jàmm.
Mais léegi da ngay am combat, combat bi jeex du ma la gis fenn. Ndax léegi boo bëree yaa ngi dëkk bi nu mu tuddati? Jonwaar. Soo bëreewul yaa ngi Jonwaar.
Yow la nga ma doon fekk Jongwaar yi. Yow yaa amatul jot yow.
Am naa jot.
Waaw, yow yaa Saa yow ma wooyee man la maay fi.
Sa jot am naa ko.
Sama waay nga.
Après lamb ji dama waroon a ñëw Jonwaar ñu def lu rëy.
Waaw, mais yow loolu Incha allah.
dugg ci biir dëkk bi.
Amul benn.
Demal Siteu ak kii ña nga ci leewaatoo ba. Siteu ak Abu, Siteu ak Abu dañuy fo ndax ñii duñu bëre duñu xeex. Siteu ak Abu ña ngay tàngal seen yaram. Cey Siteu ne Siteu jaaxal na ma, xool ko ñaari mbubu la sol yu gudd, ab bolok la sol jiital teg ci piil. Kookoy Abu, Abo ngoog ànd ak Mama Lamine Sarr, Abo ngoog ànd ak Siteu. Yalmin a feeña, yalmin baa ngi noonu mu ànd ak Abu Ndiasse. Kay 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 ànd ak Mama Lamine Sarr tarkindaa bi. Noonu lay demee saa su ne. Ma ne ko noonu lay demee saa su ne ngeen ci ànd ak luttetv.com. Ceer kaay, ceer kaay kaay, ceer ci loo ne?
Lamine, maa ngi lay siyaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Lu la tere liggéey ay tey?
Lamine, xam nga ñun ay ndaw lañ nekk ci làmb, bu ñu neexoon dugg ci leneen lu bokkut ak làmb, mais tey bu ñu ñëwee jàpp ci liggéey bi di liggéey rek, bañ dugg ci naka sul noonu moo tax ñuy liggéey. Tey nit yaakaar ñu tijji seenam jox ñu ko, jël moyen yu bëri def ci pour nga liggéey. Tey booy liggéey ñii di yàq, bu yàggee dara du baax. Suma cameraman démb ñu guddee jóge tournage, ma ne comme fi nga ñibbi daa sori, moto bi yóbbu ko nga faanoo ko, boo ko faanoo boo xëyee ñu daje ci làmb ji. Tey bi muy ñëw ci làmb ji ñu kar ko ci yoon bi entre 15 heures 16 heures, ñu kar ko ci padois bi, nangu moto bi. Moto bi sac bi mu yor am na caméra 5D, mi ngi jar 800 000, am na xaalis liquide 1 million, lépp ñu boole ko jël ko yóbbu ko ci koo xamante ne bi ay xale lañ, ay ndaw lañ, ñëw pour liggéey. Mu nekk.
Boobu kan moo doon dawal moto bi?
Habib sama cameraman, moom kese moo nekk ci moto bi, ndax moom moo faanoo moto bi. Ma ne ko boo xëyee nga xëy ñëw ñu daje ci làmb ji, nga ñëw ñu liggéey. Bi muy ñëw pour gont pour ñu liggéey, ci lañ ko kar ci padois bi, daal koy agressé, door ko jaas ci tànk, mu jaayante ak ñoom, ñu boo ko mu daanu, këdd ko, jël moto bi yóbbu ko, yóbbu sac bi am na 5D, sac bi ci biir am na 1 million ci xaalis koo xam te ne dañ ko war a jox borom xaalis bi, mi ngi taxaw di ñu xaar ci rond point EDK bi, lépp ñu boole ko yóbbu ko. Nekk mu nekk lu nga xam te ne bi lu ñaaw la quoi Lamine, vraiment duñu wax ne kii moo ko def, mais ak lu mën di xew rek ñi ànd ak mbër yi nañ defar mbër yi, mais lii day yàqal mbër yi. Mu nekk.
Dem nga ndax dem nga police?
Dem naa police Grand Yoff, déclaré naa ko. Dem naa police Parcelles, déclaré naa ko. Dem naa LG Mbao, déclaré naa ko Lamine.
Kon baax na, nañ déglu yoon.
Yàlla nag lu Yàlla def ma xam ne loolu la quoi. Mais nag maa ngi jaajëfal gars yi, ndax bi nga ko waxee sànq ba léegi gars yi ak mooy téléphone, ku ci nekk mooy téléphone, ñoom Abdou Gueye.